Dal leen ak jàmm, ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci yéenekaay doxe ko Walf Quotidien mi dikkaat ci ngan gi njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye amal foofee ci Côte d'Ivoire. Xëy fësal ci xëtam bu njëkk nataalu Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Alassane Ouattara. Mu ne nag yi di Diomaye Faye daal, lu jëm ci wàllum CFA bi daf ko daal di wottandiku de, waxu ca. Mu ne Diomaye esquive la question du CFA, waaye lu jëm ci wàllum diplomatie de bon voisinage, mu ne loolee day mu ngi en marche. Waaye tam lu jëm ci suuf sañuy tong-tong ci diwaanu Thiès, maire ba di Babacar Diop nee na day moom laalewu ca, mu ngay setalub deram, nee na xamul na mu demee, defu ca lenn loo xam te mënees na ko koo jiiñ. L'Indépendant yéenekaay dikkaat ci xëyu ndaw ñi, programme boobule ci diggante 2021 ak 2023 daal dinañ ci def lu mat 450 milliards de francs CFA. Waaye nag journal bi ne ñu état boobu Sénégal daal mu ngi lëñ bët xaalis boobu fan lañ ko dugal, ndax nag gisuñu ko ca. Biir journal bi di L'Indépendant yéenekaay ba léegi, diplomatie Dakar ak Abidjan fi mu toll nii daal ñu ngay gën a dëgëral seen diggante. Libération yéenekaay xëy fësal ci xëtam bu njëkk nataalu Pape Alé Niang, directeur général bu RTS bu bees. Mu ne nag moom conseil d'administration bi dinañu ko fal, danañu ko samp ci kër google gannaaw bu ko njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye tappale ndombol tànk mu wutu fa kii di Racine Talla. Pape Alé Niang dina jël service daal di wutu kon kii di Racine Talla. Daal dina koy xamle nag ni ki démb gannaaw ba muy def live am bu mujj ci sitam bii di Dakar Matin. Moom Pape Alé Niang daal di xamle itam ni bind na ab téere boo xamante ni mu ngi ko jagleel mbirum Adji Sarr. Ci biir journal bii di Libération yéenekaay ba léegi ñu mën a ci gis lu jëm ci wàllu montant total bi nga xam te ni société minière ñu ngi koy fay ci wàllum taxe ak wàllum lempo ci biir réewum Sénégal. Ñu ñuy xamal daal ci atum 2016 ba jàppal 2017 amul benn fiftinu Mali boo xamante ni dugal nañ ko ci keesug Sénégal. Waaye itam ci 2015 580 000 francs CFA rek moom lañ daal di fay ñi nga xam te ñoom ñoo di Sococim, waa Ciments du Sahel ak waa Capricorne. Ñoom nag redressement fiscal bu tolloog 17,7 milliards de francs CFA moom lañ daal di wekk ci seen ndodd. Ñu ne les mines du Sénégal entre les mains des délinquants fiscaux, maanaam ñi nga xam te ñoom ñoo yor wàllum mine ci biir réewum Sénégal daal du ñu fayub lempo, te at mu nekk noonee la ñu koy doxalee. Ki nga xam te nag moom moo di Direction générale des impôts et des domaines daanaka daf doon dawloo ñii di waa Cour des comptes ngir nag ñu daal di leen jox document yu ñeel wàllum lempo këruk cimenterie yu Sénégal yooyu. Ministre bi nga xam te moom moo di Birame Souleye Diop ca Matam démb daal dinay xam ne rek ne bépp décision boo xamante ni jël nañ ko dafay nekk loo xamante ni moom moo war a gën a dëgëral nekkinu Sénégalais yi ci biir réew mi. Trafic de billets noirs loole nag mu ngi wéy di am ci réew mi ba léegi. Ñi nga xam te ñoo di douane bi daal dinañ ciy jàpp luy tolloog 3,447 milliards de francs CFA foofee ca Sénégal ay fan yu néew. Boo xaymaa nag la nga xam te ni jàpp nañ ko toll na ci 9,3 milliards de francs CFA. L'Informateur quotidien xëy nag ne ñu daal après le retrait de BP du projet gazier du gisement Yaakaar Teranga, kër gii di Cosmos nag mu ngi wàññiwaat lu jëm ci wàll ay paar ya ñu ko jagleeloon. L'Informateur yéeni kaay nañu pour une éducation nationale inclusive et efficace, kii di jëwriñ ji Moustapha Guirassy daal dinay xamle rek ni lu jëm ci wàllum inspection d'académie ak waa IEF jël na ci ay dogal yu yees. Le Témoin yéeni kaay ne ñu économiste et acteur du secteur ñoom nag ñu ngay xàll yoon yu ñu war a jaar. Mu ne campagne agricole 2024 2025, les sillons d'une bonne récolte, naka la ñuy def ba campagne boobu le muccub ayib. Te muy yéeni kaay ne ñu ñi nga xam te ñoom ñoo di économiste yi ak ñi yëngatu ci wàllum mbéy mi nag fi mu toll nii kon rëdd nañ xàll wi ñu war a jaar. Waaye itam journal bi di Le Témoin dikkaat na ci lu jëm ci wàllum intégration sous-régionale. Mu ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay fàttali nag solo gi nga xam te réewum Sénégal am na ko ak réewum Côte d'Ivoire ñeel dëndi Afrique yi ngir ñu am jàmm, waaye tamit seenug yokkute. Ñu daal di dikkaat ci li nga xam te moom moo nekk wàllum COSEC. Ñu ne day gii di Macky Sall dafa sacrifié Mamadou Ndione ngir naka daal di fexe ba lu jëm ci wàllum cimenterie yu Sénégal, maanaam cimentier bii di Layus moom nag mu gën a am dëgër laaxe lu am solo ci biir réewum Sénégal. Te mooy quotidien moom moo ko daal di xamal. Direct News ne ñu nag moom scandale financier et foncier à l'appel, mu ne chef de tout, Macky peut-il s'en sortir indemne? Ndax njiitu réew ba woon di Macky Sall mën na génn ci jafe-jafe yi nga xam te ni dugal na ko réewum Sénégal te kenn du ko toppee leen, kenn du ko yóbbu fa mbaxana doone benn, ndax nag moom daanaka li nga xam te moom la ñuy wax haute trahison moom la def. Journal bii di Direct News noonee la ko xamle. Réew mi quotidien nag ñëw fësalaat ci xëtam bu njëkk nataalu njiitu réew bu Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak boobu Côte d'Ivoire Alassane Dramane Ouattara. Mu ne Bassirou Diomaye Faye et Ouattara pour des échanges plus dynamiques, xoolaat naka la ñuy gën a defarewaat diggante réew bu Sénégal ak waa Côte d'Ivoire ngir nag seen diggante gën a ratax, waaye itam ñu gën a xool jokkalante gi naka lay demee. Ci biir journal bii di Réew mi quotidien ba léegi ñu gis ci wàllum scandale foncier ca Mbourkat, njiital mairie bu Thiès di xam ne rek ni moom day taqewul ci mbir moom le, daal dina joxe ay dëggam ci biir journal bii di Réew mi quotidien. Enquête quotidien nañu approvisionnement ci wàllum engrais, mu ne nag les dessous d'une procédure secrète, maanaam na nga xamante ni noonee la ñu koy doxale daal am na ay mbir yoo xamante ni kenn waxu ko. Enquête quotidien moo ko daal di xamle. Vox Populi nañu nag lu jëm ci wàllum coalition nationale pour une pêche durable dans.
Le silence, maanaam napp gu muccub ayib. Vox Populi ne ñu daal am na ay mbir yoo xamante ni daanaka jaarul yoon, ndax nag am na ay bateau yoo xamante ni bokk nañu ci yañu publier ndiki démb, wone ni ñoom ñu ngi ci suñuy biir yi waax di napp. Te loolee nag bos ko gëstu ba ci biir, am na ay mbir yoo xamante ni kenn waxu ko, ndax nag yooyu lay bateau waruñu woon a nekk ci biir waaxi Sénégal. Le Quotidien yéeni kaay ne ñu daal lu jëm ci wàllum gestion du foncier, Demba Kandji défriche le problème. Mu ne nag li nga xam te moom moo nekk préoccupation majeure bu Sénégal moo di suuf si corniche ouest bom Dakar. Mu ne loolee daanaka tuuti la rek ci jafe-jafe yi nga xam te am nañ ko ci wàllum suuf si. Du Quotidien nañu gouvernance de rupture ka Diomaye bouscule le protocole, maanaam na nga xamante ni noonee la ñu ko doon gàttandoo bu tukkiwaan ba ñëw, loolee nag moom amatul, dakkal na ko, bëggatul benn yoon ñi nga xam te ñoo di kilifa yi toog di ko xaar ca l'aéroport bu dematee tukki ba ñëw. Loolee di protocole bi fi mosoon a nekk nag, moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye dindi na ko ba mu set wecc. Les Échos yéeni kaay ne ñu nag ay jigéen yoo xamante ni man liñ leen duppee ay njëgteef, loolee mu ne am na de. Mu ne ab nourrice, maanaam ab jànq buy liggéey ci kër, moom nag moom moo doon def ay jëfi saay-saay benn parental bu toll ci 11 weer. Waaye itam ci biir journal bi di Les Échos yéeni kaay ba léegi nu ñu xam ne lu jëm ci wàllum tabax, lu jëm ci wàllum wàññi njëg yi tamit, architecte bii di Ousseynou Faye moom nag daal dina xamle woon yoon la ñu war a jaar ngir loolee gën a yomb ci biir réewum Sénégal. Le Mandat yéeni kaay ne ñu nag lu jëm ci wàllum xarala yi daal, mu ne ñii di ndaw ñi nag seeni waajur mënatuñ leen dara, mënuñu leen a contrôler de. Noonu la ko journal bi daal di xëy fësale, def na ab jàngat bu yaatoo ci mbir moomu lee. L'Évidence quotidien nañu Macky prépare revanche contre Diomaye. Moom njiitu réew bu woon di Macky Sall mu ngay waajal nag janowaat ak ki nga xam te moom moo nekk njiitu réew bii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir nag daal di fayeku ci dóor yamu ko dóoroon ci jongante njiitu réew yu ñu génn. Ci biir journal bii di L'Évidence quotidien ba léegi ñu gis ci Papa Diop mi nekkoon meerum Dakar, moom nag nga xam te ni tudd nañ ko ci coowal Mbourkat ca Thiès. Moom nag mu ngay daal di joxe rek ay dëggam. Moom Papa Diop daal di xam ne rek ne ci atum 2021 la nguurug Sénégal daal di jël 10 hectare ak yamu amoon, daal di ko jóbbu foofee nga xam te moom mooy di ca Mbourkat nag, jox ko suuf soose ca nekk. Le Public yéeni kaay mu ne ñu nag Pape Alé Niang à ses détracteurs, maanaam ñi nga xam te ñoom ñoo koy ŋàññe, mu ne j'ai jamais été un encagoulé, maanaam musul nekk ko xam te ni dafa muuru. Moom daal ay position daf ko mës a fësal, ñëpp xam ko. Pape Alé Niang di ko xamal ci biir journal bi di Le Public. Moom nag danañu ko daal di teg ca bopp RTS gannaaw bu ko njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye takkale googleeg ndompal tànk. Conseil d'administration bi nag dana amal li nga xam te moom la ñuy woowee installation bi. Bés bi yéeni kaay ne ñu nag lu jëm ci wàllum gestion des fonds des partenaires par la DAGE, mu ne la mauvaise santé, ay jafe-jafe la ñu demeeku ci mbir moom. Mu ne nguuru Sénégal daal ne remboursé luy tolloog 240 millions Fonds mondial. L'Observateur yéeni kaay moom itamit diggaat na ci mbir mu tiis ma nga xamante ne ni benn jànq moo ko daal di amal ci ab parental bu am 11 weer, daal di koy sàkku. L'Observateur yéeni kaay mu ne nag jànq boobee daal di ne del xamul li nga xam te ni moom moo ko defloo jëf ju ñaaw joojule, waaye nag lii di ay caméra surveillance yu ñu defoon ci biir kër ga moom nag moo tax ñu daal di koy teg loxo. 10 atu kaso nag moom la ñu daal di yëkkati teg ko ci ndoddam ngir daan ko ba muy jàkkaarloog layookat bi. Mbokk yi, mu nekkoon li gënoon a fës ci yéeni kaay ñu doon leen ko dëgtal tey jilee. Jërë ngeen jëf.